Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Doole. La ilaha illallah. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane. Mbokk yi, xam ngeen comme niñ ko defee ak yéen ci semaine bii, def ko ak yéen fi nga xam ne moom mooy Géejawaay démb, waaye def ko ak yéen fi nga xam ne moom mooy Géejawaay tey. Ñu wax leen ko, journée la boo xam ne, mbokk yi, bisu la première la. Gaston Production moom moo ko taxawal. Mbokk yi, bis bi di bis boo xam ne bis bu ñuy bàyyi xel la ci làmb. Bis la boo xamante ne si bis la boo xam ne dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci làmb. Mbokk yi, bis bi Gaston Production di structure boobu nga xam ne mooy structure bu mag bi, moom moo ñu woo foofu ci arène nationale. Wax naa la ko, mu doon journée bu neex. Thiatou Daouda Fall ama neex ñooy bëre grand combat bi. Général bu Malika ak ki nga xam ne moom mooy Forza. Waaye première journée kalaaf bi, jour boobu la. Bébé Gouy Gui tey muy def point de presse, wala sax mën nañu wax ni open press, ndax point de presse la woote, waaye open press la def. Mbokk yi, tey mu ñëw bëgg a jàkkaarloog presse bi, wax li nga xam ne noonu la jëmee ci bis bi, digganteem ak ñàkk jariñu. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet bi, ñu nuyu ko. Bébé Gouy Gui, ñu ngi lay nuyu di la si.
Fallou, maa lay fay. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christ di prière si Mariama sell mi. Di ñaanal sama waajur ji jigéen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla suufee si kawam. Di nuyu monde entier yëpp, di nuyuwaat monde entier yëpp. Di nuyu waa Géejawaay, di nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa écurie Mor Fadam. Di jël nuyoo bi di ko teg suma loxo père Mawa. Di ñaanal suma papa père Mor Fadam fu mu tëdd, Yàlla suufee si kawam. Di ñaanal suma xarit, suma doomu nday Lamine Ndiaye, maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd, Yàlla suufee si kawam bu baax a baax a baax. Di ñaanal suma papa père Alain, Yàlla suñu borom fëgg boppam ba mu jugaat nekkaat ci li mu nekkoon. Di nuyu, di woo sama papa, di ko nuyu bu baax a baax, Jey Seen, Jey Seen, di ko ne suma doomam moo aye, maa nekk doomu Géejawaay bu baax, surtout Jaxaay. Di ko ne nañoo teg loxo. Point de presse lañ woote. Programme wuñ ko def ñu ko dara, dañ koo def nii rek pour woon gaay ko su ko programmé woon niveau bi dina ëpp nii. Le 1er janvier di ci woo nag waa Géejawaay gi.
Mais di nga woote Bébé Gouy Gui, mais balaa ngay woote dama bëgg nga ñëw ci bis bi, parce que da ngay bëre bis boo xam ne histoire da koy bind, muy bis boo xam ne bis bu am solo la sa carrière. Keroog ba ma la jël see, wax naa la ko, nga dugg ci kalaaf. Kalaaf bi nga dugg, wax naa la ko, kalaaf bi yaa ngi ci biir. Sa premier combat, sa diggante yaa ñàkk jariñu la. Petit Niang mi ngi ci biir, T-Max mi ngi ci biir, Ibo bu Kër Mbay Fall mi ngi ci biir, Ambourage mi ngi ci biir, Bébé Talla mi ngi ci biir, ki nga xam ne moom mooy say jàmbaar mi ngi ci biir. Ñu tirage nga am ki nga xam ne moom mooy ñàkk jariñu. Moom nag nee na bii du yooyu, bu du woon kalaaf yéen ñaar du ngeen daje, làmb boolewu leen. Te bis baa di nga xam ne làmb boolewu leen. Ñëwal ci loolu.
Waaw, di nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoo sonn ci bés bi nii, mooy waa Géejawaay, waa Jaxaay ñii may àndal nii, waa C9 Géejawaay gi yëpp, marché Njaareem bi yëpp, su ma limee damay juum. Waa Baylaay, Comico, tableau 5 Salo, jamono notaire, marché bu bees. Su ma demee daal notaire, su ma limee damay juum. Di leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax rendez-vous le 1er janvier.
Le 1er janvier dañoo jëli sa adversaire mu def open press, nee na bii du yooyu, bu la jàppee le premier da lay duma, da lay daan. Moom moo wax loolu, moom ñàkk jariñ.
Waaw, moom am na ci droit def open press bégal koñam, mais gis nga open press boobu mu def, feetam fa la jeexee. Le premier maay zible ci kàttum Yàlla suñu borom.
Mais moom dañ ko dégg mu ne bu du woon ak kalaaf yi, yéen ñaar du ngeen bëre, kalaaf yi moom moo leen
Non, bii du yooyu, du ma ñoom te mbëru ma fonto. Billaahi, man ak moom arbitre sifflé ma daan ko ñibbi si géej waay, loolu laa sekk ak moom. Grand frère la, dama koy jox cër, mais bu arbitre sifflé cër bi jeex na tàkk. Nañ jaaxu bi ñëw abu ko nañ jàkku di ko fuur abu ko pa pa.
Mais ñu gis ñàkk jariñu mbër la boo xam ne du def lu wóorul, mbër la boo xam ne lu muy def da koy teg ci code. Tey ngay bëreeg mbër bu mel noonu, lan lay def ci yow?
Waaw, man ak moom mooy li ma la wax, ku juum daanu, te fu mu taxaw dama koy jëli ci kàttum Yàlla suñu borom baaxam. Te xale laa, ndam li day ñëw Géejawaay, du ma tiit, du ma ragal, te du ma dellu ginnaaw.
Le fait que nga dugg ci kalaaf bi, ñu tirage, ñu ne Bébé Gouy Gui ak ki xam ne moom mooy ñàkk jariñu, lan la def ci yow?
Non, loolu deful si man dara. Galaa bi gis nga comme ni ma la waxee, ba ma fi duggee sama xel, xam nga si kanam njëkk a dem, suma papa jëy seen Ak Alpha Ba Baboy, aw ma kenn ñu dul ñoom. Baboy maa ngi koy woowaat, ñu ngi may taxaw bu baax ba maa ngi koy woo mu jàppale sama gars yi pour ñu am billet dem stade. Problème mu blocu billet laa am, ñàkk a jàppale moo tax ma def point de presse kese. Mais su ma amoon jàppale, terrain Jaxaay ñëpp xam nañ nu mu toll. Yàgg naa woote mu fay fees, comme damay woote waat foofu.
Di nga woote, mais da nga dugg ci kalaaf bi. Bi ciy dugg avant nga am combat, sa combat jafe woon na. Nga dugg ci kalaaf bi, est-ce que xam nga kalaaf bi fu la la mun a yóbbu?
Waaw, kalaaf bi wax dëgg fa Yàlla xam naa fu ma mun a yóbbu, te dinaa wone fulla ak fayda pour ak jom pour àgg fa, parce que ba ma duggee ci làmb ba tey damay bëgg a bëre làmb direct, làmb jànk pour toll fi mbër yi ma daan toll ba raw leen. Comme xam nga ni man su ma daanee mbër mu nekk sama kaw, du sama yaafuus, ñàkk jàppale la. Mais bu dee fulla ak fayda ndaanaan maa leen ko ëppale fuuf, gën leen nekk der ci biir géew. Lu leer laa la wax. Moo tax damay jaayante sama bakkan laay tayle si làmb ji, daan ba pare génn ñàkk bakkan du dara si man, foog ma def ko.
Mais sa adversaire nee na li nga foog amul de, yaa ngi wax rek ci réseaux sociaux yi.
Non, moom supporter am lay nax, wax dëgg fa Yàlla. Mais ñi nga xamante ne chaque 17 heures dañuy ñëw taxaw fii di seetaan Bébé Gouy Gui, xam nañ ni du ma leen nax. Su ma simbee ko dinañ xam ne xale bi liggéey na. Lu wóor, lu wóor, lu am doole, lu pire laa andi. Billaax damay simbee ko rek ñëpp xam ne làmb jeex na, waxtuma la ñu leetoo.
Bis bi Géejawaay am ci ñaari mbër yi ciy bëre. Démb déglu nañ Thiatou Daouda Fall mu ne day da ngay ñëw jël jox.
Waaw, loolu dafa leer. Caat sama cheikh la, sama doomu nday la. Waaw, Caat man maay daan. Ma xamal la dara nga dégg.
Mooy lan?
Man dama ne dootuma jaarati si yàlli mbër, mais billaahi damay daan jaar si yàlli Caat, ndax sama xarit la, sama doomu ndey la, ndax dama ko yéene ndam, te ndam li bu nekkee benn Yàlla ko ko Yàlla may. Pour wax la loolu, man sama xol dara nekku si. Bu nekkee benn ndam la ñu war am le 1er janvier, Yàlla na ko Yàlla jox Caat.
Mais est-ce que Bébé Gouy Gui mës na bëre ci bis bu toll nii?
Waaw, mais ko Bébé Gouy Gui ba muy bëree gi ca R5 Alioune Seye moo bëri grand combat. Yàgg naa bëri bés yu mag.
Mais bis bi jour la boo xam ne histoire da koy.
Non, bés la rek. Man bés du ma jaaxal parce que safara ngi du ma bàyyi ma fen. Topp nañ si ginnaaw Sakka Dior, topp nañ si ginnaaw Gouy Gui. Kon bés amul lu muy rëy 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 ba jaaxal Bébé Gouy Gui. Mbapat laa ko jàppee. Barki Yeesu Christa laa la waatal, mbapat laa ko jàppee. Billaahi mbapat laa ko jàppee te damay mbapat ak moom. Du ma geer ak moom, damay mbapat ak moom.
Kalaaf laaj na expérience bi ci dugg, laaj na say
Njaagoy dañ naan kotis kotis. Bu dee créole dañ ne un bocado un bocado, un song un song. To ku tooja ke ku misti. Njiga ci la koy ñu ku roy. Njirinul koting koting. Teka gañaaro kam ko cisi.
Kalaaf nga dugg ci biir kalaaf bi, première fois Bébé Gouy Gui dugg ci kalaaf, est-ce que laaj nga sa ay mag yi jaaroon ci kalaaf?
Waaw, jaar nañ fa ñoom ñëpp. Te woor nañ grand frère yi, taalal nañ leen loxo, conseillé nañu. Waaw, démb rek lañ mujjee waxtaan ak Aziz Pambay, te xam nga ci écurie bi la nekk. Aziz Pambay lu mu yéeneel boppam lu ko raw la yéeneel doomu aadama. Mbay tamit chaque jour fii la nekk, sama grand safara ngi amul coono biñ ma tegul. Comme Yàlla suñu borom fay ñu coono boobu.
Eumeu Sène Mao Junior.
Eumeu Sène Junior, maa ngi juum sax, Mao Junior. Coono bi ñu teg sama coach sa ngi du ma may jàmm. Su ma tëddee nelaw xaw a bidandi sax daf may woo. Su ma yéexee mooy ñëw ba gaale. Eh, xanaa doo entraîné? Man ne ko Mao yow xobe nga torop sama coach, ngir Yàlla doo ma bàyyi sama dalu. Ndax entraînement kese, te bu fekkente ne entraînement kese kese mooy tax nga am ndam arène nationale fii, man daanaa ñàkk bi yàgg.
Lan moo waral entraînement yi métti, adversaire bi la wala lan?
Non, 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 non. Du classe bi de.
Kanam.
Man nee naa la couronne bi moo tax ma dugg ci làmb, dugg ma ci làmb si ndax ñàkk fayda de.
Mais adversaire bi nga am ñàkk jëriñu mu jiitu.
Non, non, ñàkk làmb ñu boole nii dal jàll la rek. Waaw, damay ñëw faxas ko dem sama yoon, moom taxumaa jug.
Ñàkk jëriñu ay sa adversaire bu ñu war a xeeb la, xaw koo minimiser ni nga ko minimiser xaw koo xeeb.
Minimiser wu ma ko, minimiser wu ma ko, xeebu ma ko. Bés du tuuti. Te li nekk sama ginnaaw du ma leen ñàkkal fayda di taxaw ci biir stade di yëpp ñi wax ñi war a nekk si kaw, ñi nga xamante ne seen i juróom seen fukki dërëm, parce que maa ngi jooy jàppale boobu lee mënu ma ko am. Ñii lu ñu defar rek ñoom ñoo ko génneel seen bopp. Comme fulla ak fayda.
Moo tax ma rey sama bopp ci trois séances pour daan ñàkk jël gala bi.
Am na looy bàyyi xel ci moom, ñàkk jëriñ?
Bàyyiwuma dara, am dégalu ma laa ji, mbapat laa ko defee, xalaatuma ko sax.
Mais ñàkk jariñu dafa wax benn wax dane boo laajoon sa ay mag ñi nga xam ne jaar nañ foofu, yow doo dugg foofu. Nee na am na fu mu jaar ak ñoom.
Su may mag, samay mag lañ, bii du yooyu wala.
Mais am na ñu ci jaarale.
Déggoo ma, bii du yooyu. Xam nga kan moo yee daan fii écurie Mor Fadam? Pambay. Barki Yàlla.
Top 5.
Samay coach dañuy toog fi, ma ne leen Pambay, Mbaye Tine ñoo ma jàngal bëri, maa leen dàkk, parce que dama jël si Pambay, jël si Mbaye Tine, jël ci Safara Mao Junior, ma jël si moom, jël si Fadam, dama koo dajale 50 Cent. Bàyyi na bëri depuis kañ day takk ngeem ndax Bébé Guy gi comme ñàkk mënul diis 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 ba gën a diis Mao Junior. Mënul ci man dërëm, su ma ko jàppee lamb jeex.
Nee na ndax sa turandoo jëloo ci moom dara?
Non, sama turandoor déggalu ma la wax, kooku dama koy ñaanal jàmm, gudd fan, wér gu yaram. Gis nga buur su nekkee si nguur dëgg, bu demee bay jeexal si ay njabootam, saa bu leen xoolee jàkk dina xam ni kan moo may doonu. Te loolu Yàlla da koo def, ku bëgg ku bañ, man la suñu borom fal. Comme na ñëpp ànd ak ma si kàttu Yàlla suñu borom, guy gi ci doomam yëpp man la fal.
Ban taxawaay la am ci combat bi sa diggante ak ñàkk?
Comme ni mu daan def si man rek, conseil ma fu mu mën a dugg pour jàppale ma, mu ngi dugg pour jàppale ma, di ko ñaanal jaamu rek, waaw.
Mais ñàkk jariñu nee na bu dee bëree tolloo ko fii, moo la ko dàq fuuf, te bu ngeen xeexee mu dóor la.
Damaa xam ni bëree naa fi combat boo xam ne reporter daa reporter ba juum, te mënu ma del ci reporter boobu, parce que li mu reporter, li mu juumee moo garaaw. Te damay ragal yéen ñii ngeen di reporter sama combat ak ñàkk juum.
Juum ci naka?
Li leen di bett.
Da leen di bett parce que gis ngeen yaramu jaan nu mu mel. Yéen xam ngeen ko ci man. Man du ma jàpp taxaw de, te arbitre bu sifflé ma taxaw benn place, bu dalee sama kaw ma daan ko jëli bu rëy, te bu xaaree ma dal ci kawam dama ko yéen ba si kaw dóor suuf.
Mun nañoo xaar combat bu mel ni sa diggante ak Yankaw Junior?
Bu gën a metti bu.
Passé na lu gën a garaaw. Bu fekkente ne moom jàmbaar la, bu fekkente moom jàmbaar la, bañkat la, combat bi dina neex te dina yàgg.
Dina mel ni yàgg Yankaw Junior.
Bu dee jàmbaar la, ndax man bañkat laa, du ma bàyyi mu sedd, te du ma encaissé coup di tëdd di xool fu may tëdd, wala du ma génn saako ya. Non, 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 du ma ko def. Mais bu fekkente ne jàmbaar la, laa ju neex ngeen di gis. Am jóob andil jóob, jox ma 1000 francs ma wecci ko, ma jox ko 2000 mu wecci ma.
Lu mu indi nga wecc ko.
Bilaahi.
Eh, kii mooy Rambo.
Bis bi xam nga lu la ci xaar?
Waaw, bis bi li ma ci xaar mooy ndam rek.
Faxas yoxos.
Ndam laa leen, ndam laa sekk ak ñoom. Victoire rek. Écurie Mor Fadam, dama bëgg a sigil écurie Mor Fadam. Kii barki Yesu Christa, kii dafa sonn, te fii laa koy waxee, bëgguma koo wax. Njaago laa, taalibe Yesu Christa laa, mais coach si nekk écurie Mor Fadam ñëpp laa yéene yóbbu màkk, te xaalisu làmb laa ko bëggee. Bu fekkente ne loolu yéenewu ma ko wala nangu du am, Yàlla bu ñu suñu borom may galaa. Lu nekk sama xol lu ma bëgg a def la, waaw. Amin.
Macha Allah. Ayca, bu la neexee mën ngaa gërëm.
Waaw, gërëm bi mooy jaxaay bi. Avant maa gërëm sax.
Amoo six.
Man du bay ci njiba njakku tout tout ni mee ba si abuku Guinée Bissau ba bu kayo ba bu kayo ba bu teer colam bundici kancungu ci ñeru ci di ma yarar i pour karo ba ku blingu tout ma tuuri ñaani mem si bo famille am si abuku Guinée Bissau, Ziguinchor, Casamance.
Ande ma njàkku tout.
Ntema njaku man du tout ba bi bu ko juraren surtout ba bu ko wandey tout ci mecci ñaana pour ka yat koy ñaa mobi bari no juraren panji gañaaru kam.
Kande ma njàkku tout.
Ba bu kayo nduba ki timne ma yarar ba buku ba ndey ba coow ba ñaa bu ñaangay bu lawac ci beebi tout ka ci ni njuku ruy ka tim kayo rinki njuku jëkku.
Loolu mënu ma ko tekki, moom rek moo ko dégg. Ayca.
Fallou naa foog ma yóbbu leen Guinée Bissau, bàyyi leen ba ma jël kalaa bi.
Waaw, ayca, santal gërëm.
Waaw, nañ jaafu bi mooy yaa ma gën a xam góor bu dëgër te ës mooy nañ jaafu, yaa ma gën a xam. Maa ngi woo waa Géejawaay gi yëpp, waa Géejawaay gi, maa ngi woo waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax. Fallou, balaa maa gërëm, damaa bëggoon nga may sama Sama père mu am ñaari kàddu yi muy wax si Bébé Gouy Gui.
Ayca. Ayca.
Ak woote ñi war a taxaw waa Guédiawaye, surtout ñun jeunes yi. Ñoo soxla jàppale bu baax a baax a baax.
Macha Allah, munul ñàkk. Coach Super Mao, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Xale bi jëm na ci bis de, digganteem ak ñàkk jariñu la de.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku Géejawaay yëpp. Maa leen ay nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ay balu ak di leen ay baal ak di ñaanal suñ papa Mor Fadam, suñ papa Sa Kajoor, fa ñu nekk Yàlla leen suuf sedde ak seeni soxna. Di ñaanal suñu maam, maam Maye, yaayu Mor Fadam, yal na Yàlla yokk ay fanam. Maa ngi nuyu président Pathé, directeur technique ambulance, Jili le ménager, Tafa Mbaye, Tafa Ndiaye, di nuyu Maawa Junior, di nuyu Pam Mbaye, di nuyu Guy gi.
Macha Allah.
Di nuyu 50 Cent Mar, di nuyu mboolem kuy bëggee école de lutte Mor Fadam rek, maa ngi lay nuyu di lay ziar.
Macha Allah.
Waaw.
Bis bi mu jëm mu doon bis bu am solo ci école de lutte Mor Fadam, waaye bis bu am solo ci Géejawaay, mu dugg ci kalaaf ñu tirage mu am ñàkk jariñu, mbër la am.
Waaw, ñàkk jëriñu mbër la, waaye Bébé Gouy Gui it mbër la. Waaw, ñàkk jëriñu. Ah, dafa prouvé rek. Bébé Gouy Gui prouvé, Bébé Gouy Gui bu prouvé doon kenn du ko boole ci kalaf, waaw.
Mbër nga yor xale mu dugg ci kalaaf, xam na lu koy xaar foofu.
Waaw, mbër muy takk ngemb rek xam na li lay xaar. Li koy xaar mooy entraînement moo gën a métti bés. Entraînement li muy daj ci entraînement du ko daj moom ak ñàkk jëriñu. Waaw, xela la, liggéey na. Ñu ñaan Yàlla mi nga xamante ne moom moom ndam, Yàlla ànd ak ñun keroog, may ñu ndam ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci barke Serigne Babacar Sy, waaw.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf. Aca Bébé Gouy Gui, ñu ngi lay bàyyi nga sant gërëm.
Waaw, maa ngi woo monde entier yëpp, di woo waa diaspora bi, nañ jàppale Bébé Gouy Gui bu baax a baax. Di woo suma père Alain rek comme David waa Rent DK, maa ngi koy woo. Tonton Auguste, ancien joueur Jaxaay, gis nañ taxawaay bu muy taxaw si Bébé Gouy Gui bu baax a baax a baax. Alpha Ba Baboy, ñu ngi koy woo mu jàppale ñu ci billet yi, mu ngi ñuy jàppale nag, lu mu gën a yokk rek. Jacques doomu André dem si Yàlla borom dépôt, maa ngi ko sant di ko gërëm bu baax a baax, suma xarit, suma cheikh, mu ngi may taxaw bu baax. Jeyse Jeysen ak Abdou, maa ngi gis fi Abdou Sànq, Abdou Sène, maa ngi koy woo si combat bi, suñu grand la, ndax moom lépp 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 loo gis géej waaye ko ñor, surtout Jaxaay jarbaatu Jéy, maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Asil maa lay woo ak mafia bi yëpp, suma nijaay Claude Silva, mafia Asil bi Claude Silva, maa leen di woo ñun ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, Cheikh Claude, képp kuy dugg Cheikh Claude rek ak Lambaay, maa leen di woo ngeen jàpp si combat bi. Tafa Wade, ancien Tafa Wade, joueur Cité Comico, mu ngi may taxawal bu baax a baax, maa ngi koy woo si combat. Idrissa Kébé, Idrissa Kébé, ah sama doomu ndey, maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Léo sama seex, suma lépp, Léo lu chambre, moom ak soxnam ak famille bi, maa leen di woo ñu jàpp si combat bi bu baax. Daf seexu Yàlla bi, mafia Comico bi, Paul Birane Malick, su ma limee damay juum. Mafia daw ko saret bi yëpp, maa ngi woo ñëpp, tableau Sëñ Saalum bi na ñëpp def teew, waa Comico. Mamadou Mamour Ngom, maa ngi lay woo si combat bi bu baax, Mamadou Mamour Ngom. Monsieur le maire Fallou Faye, maa lay woo si combat bi. Thie Yacine, ah Thie Yacine, maa lay woo si combat bi bu baax. Cheikh Diop Mbaax, maa lay woo si combat bi. Président Khadim, président ASC Jaxaay, maa lay woo si combat bi. Xafoor Touré, Xafoor Touré, neexul ba neexul nag sax combat damay woo Xafoor, mais pour wax la dëgg, benn yoon lañ toog.
Xool ko fee, mi ngi jàkkaarloo yow.
Waaw, mooy lu ma ko wax, doomu Jaxaay laa te Comico laa nekk. Saa bu soxlee dañ daan takk ay saret di ko teewal, te ñuy woo Xafoor bu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Papis Signo, ah kooku suma lépp la, moo may yóbbu làmb, moo may defar lépp, moo may fayal saal, maa ngi ko sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, lu mu si gën a jàpp rek doyul. Georges Silva, Bouda Gomis, Nathan Mendy, Cheikhou Yàlla yi, Idrissa Gueye, borom carrière yi, béton noir, maa lay woo si combat bi bu baax a baax. Cheikh Niang bu Thiénaba, maa lay woo si combat bu baax. Assane Sall, Matar Sall, Assane Sall, Matar Sall, maa leen di woo si combat bi bu baax a baax. Samu Welding Compagnie bu Eumeu Sène Junior, maa lay woo si combat bi.
Tidiane bu États-Unis, ah, maa lay woo si combat bi bu baax. Laa ñing, laa ñing Seydou, maa leen di woo. Baye Ngañ borom Dubaay bu Thiénaba, maa lay woo si combat bu baax. Assane As Malick, As Malick Mbuub, maa lay woo si combat bi bu baax.
Mañoon Ndoye, Mouhamed Seck.
Li la la.
Mañoon Ndoye, Mouhamed Seck.
Loolu wax ko.
Ibra.
Wax ko, wax ko, wax ko.
Mañoon Ndoye, Mouhamed Seck, Ibra. Bébé Gouy Gui mi ngi leen di woo yéen ñëpp. Noonu la demee, mais bis bi dafa am lu ci am solo, déglul. Bis bi dafa am lu ci am solo, da ngaa nekk ci kalaam.
Mor Waré.
Mor Waré, monsieur le maire.
Monsieur le maire 54 AIC. Maa leen di woo.
Macha Allah.
Ngeen teew si bés bi. Di ko jël teg ko si loxo boobe doomu Jaxaay. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, mobilisation.
Waa Café ga di jël lépp di ko teg si loxo Ismaïla. Waa C9, su ma limee damay juum. Am naa dafa am sama benn boy boo xamante ne dafa am sama benn boy boo xamante ne tey rek ñu ngi may naan boy bi day sonn ci man loolu. Ma ne leen kooku man ak moom li ñu sekk xamoo leen ko, mais maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, sama tailleur bi.
Mobilisation bi ñëw ci Bébé Gouy Gui.
Mobilisation bi, déggoo lu ma la wax, ñoo leen ngeen añee fii, bu leen neexee ma toogal leen yàppu mbaam.
Ñàkk jariñu nee na 15 heures, 15 heures boo teelul ñëw stade bi rek.
Non, non, dégg nga, may leen ma ñàkk jëriñ wax dëgg fa yéen lay nguus, ñàkk yéen lay nguus, amatul public. Ñàkk du jënd dara ci bloc, dara du ko jënd, da leen di nguus rek.
Suñu fête la.
Bébé Gouy Gui, Thiat Daouda Fall ñooy feesal stade ba mu fees del ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Jaajëf, rendez-vous.
Rendez-vous le
Le premier, 31 premier.
Rendez-vous di woo Mohamed Seck. Mohamed Seck bu Thiénaba. Rendez-vous di woo nag le premier janvier, di woo ñëpp.
Mbaam bi, mbaam.
Njaago yëpp. Yaa ma gën a xam waa CNG su ma mayee sama yóbbu mbaam stade loolu ma ko ñaanal gars yi.
Jaajëf, rendez-vous gars yi le premier janvier incha Allah rabbi. Ñu ngi bëggee mbokk internet yëpp di leen kontaanee, jaajëf.